Yow itamit dañuy dem ci li nga xamante ne moom moo di rubrique décomplexé jàpp sa fulla. Ni nga ko waxee, tey dinañu xool ñeneen ñoo xamante ne dañuy dund ak laago. Comme tu as si bien l'habitude de le dire, ils font partie de cette société.
Ils en font partie et puis looloo tax sax ñuy dem di leen seeti à chaque fois pour wan leen ni la ci ñun la ñu bokk. Donc dañuy dem seetaani élément bi dellu si waat.
Jàngil métier doom yaay ca ba ngay ndaw, bala moo gën di wees a wees. Jàngil métier doom yaay ca ba ngay goneel, bala moo gën di wees a wees. Gis nga léegi si lépp a jafe.
Visite bi am na solo. Waaw, donc comme ni nga ko waxee, ñun ñi ngi ci toujours ci démarche su inclusion, ñi ngi ci démarche su wane entrepreneur artisan yi. Te li ñu fekk fii centre Colombin, franchement c'est super, c'est super. Waxatuma la sax préservation de l'environnement sax génn na fi, ndax lii nii ay saaku la ceeb yu ñu recyclé en sac de wax. Waaw, donc vraiment ñun toujours ci démarche boobu ñi ngi préparer lu ñuy wax benn foire handipreneur, handi comme handicapé, preneur comme entrepreneur. Voilà, te képp ku nga xamante ne nii tu es en situation de handicap, yaa ngi góorgóorlu ci sa métier, ci sa art, yow tu es concerné ci événement boobu, te ñu ngi la ciy woo nga ñëw exposé, wane sa xam-xam, wane ni yow tam ci nga bokk. Xam nga am na lu nga xamante ni war nga ko mën a offrir. Waaw, donc daal Sonatel kontaan na encore une fois ci visite yi ñuy def, ci partenariat bi ñaatam ak yow ak TFM ci lépp lu jëm ci wàllum handicap ak inclusion.
Projet handicap bi Sonatel yebal ñuy seet si ñu tey, loolu tam sentiment de fierté bu mag lañ ci am ak di ci rafet njort ne yaakaar mën na cee juddu, incha Allah. Waaw, centre bi dañuy yëngu ci benn projet bi, projet en commun la, mooy projet de recyclage. Comme sénégalais majeure partie dañuy utiliser ceeb, te la plupart pare sac yi dañ koy utiliser à d'autres fins, ñu ne pourquoi pas ñu recycler ko, def ci ay forme sac yoo xam ne nit ki dina ci mën a def ay besoins, mais en même temps dinañu mën a permettre ñu mën a recycler waat sac yi ba pare mën a protéger wala suñu environnement à la place de ñu koy yàq, ba pare mën a xeex carrément wala dooleel nguur gi ci projet boobu nga xam ne moom la tëraloon récemment. Mais aussi ñu ngi yëngu ci sac en papier, loolu moo jiitu, parce que loolu il y a 20 ans de cela sax ñu ngi ciy yëngu, mooy sac de papier yi nga xam moom la ñuy def ci pendant les réceptions, les baptêmes wala même les boutiques prêt-à-porter, atelier couturier yi. Boo demee ci grande surface yi jënd say achat ci sac yooyu, ñoom dañuy ñëw fi def commande, ñu leen koy jox, ñu leen koy livrer. Ñu ngi ciy yëngu. Nga dem ci de l'autre côté mooy Colombin, ñoom ñu ngi yëngu ci poterie bi, di defar ay vase, ay statues, ay monuments, ay and, ay affaires yu rafet, macha Allah, yoo xam ne nii loo xam ne nii baax na sax ci bureau administration yeeg yenn bureau yi nga xam ne ni pour décor.
Bilaay bilaay, man du ma ko mën ndax
Di gërëm aussi waa TFM, parce que tamit xëy na bu dul organe boobu tam mu ngi liggéey, gis nañ ne am na politique bu social envers les handicaps, mooy di ko jaare ci yow ñaatam ngeen def émission boobu nga xam ne chaque weeru koor vraiment dañ koy xaar. Ñun ci la ñu amee ay partenaires. Chaque émission boobu, reportage bu jàllee, le lendemain da ngay gis commande yi day bari, macha Allah. Waaw, visibilité yu bari. Ñun dañoo dem ba léegi mënatuñoo jël, parce que nit ñi dañuy, da ngay gis le lendemain parents yi dañu indi seen doom bëgg leen a indi, mais on veut bien prendre parce que loolu mooy raison d'être au centre bi, mais on n'a pas beaucoup d'espace, on n'est pas assez de moyens pour yor leen et tout, mais on veut bien képp kuy dund ak laago bu ñëwee fii rek, fii këram la, ñu jël ko en charge.
Macha Allah, mel na ni ñoom dañuy dund ak handicap, mais nag terewul ñu fexe bokk ci société bi et de la plus belle manière.
Dëgg la Coro, dama lay fekk si rek di wax ni tey ji bokk ci société bi moo tax sax dañu ànd ak organisme boobu nga xamante ne tey moom la ñu àndaloon. Ndax bu ñu fàtte ni dem nañ fa ñaari yoon seeti leen. Première fois bi ñu fa doon dem, dañoo fekk ni dañu def seen stock yépp, ndax yaa ngi wax naan dafa rafet li ñuy defar. Donc dañuy defar ay mosaïque, poterie, Ay vase, am na fa ay sac yoo xamante ni saaku ceeb yi la ñu jël yu ñu sànni, recycler ko, defaraat ko. Xam nga ni tey kon ñi ngi participer ci environnement bi.
Bien sûr.
Donc jël sac yooyu nag daal di koy ñawaat à la machine. Buñ ko ñëwee ba pare, jël wax enveloppé ko ci ginnaaw ci biir. Donc booy xool ci biir saaku ceeb la. Te loolu noonu yëpp buñ ko defaree ba pare, dañuy gis ni nasaraan yi ñooy ñëw di ko jënd, ay ambassade bu France, ay ambassade ñeneen ak ñeneen, ñoom ñoo ñëw di jënd cadeau yooyu di ko yóbbu bitim réew. Tey nag loolu lañ bëgg a teg ci suuf. Moo tax tey ma ànd ak waa Sonatel, ñoom ñi nga xamante ne dañu am benn organisme bu bees boo xamante ne tey ji ki nga xamante ne mooy chef de projet bi di madame Tall Adama ak Kouro Sow, Kouro Sow di responsable développement durable, ñoom lañ fa àndaloon pour ñu def visite. Visite bi mooy tey ji dañuy préparer benn foire bu mag boo xamante ne dañu bëgg xale yooyu nga gis ñu ay sourds-muets, maanaam du ñu dégg, mënuñoo wax, ak ñoo xamante ne du ñu gis. Am na fa ay aveugle, am na ñoo xamante ne ay handicapé lañ. Gis nga ki doon wax léegi toog ci chaise bi mooy seen représentant, nekk waa AFO. Donc muy AFO ak fi nga xamante ne mooy Colomba. Donc ñooñu tey la ñu war a bëgg a jël lépp lu ñuy liggéey, def benn foire. Du ñoom rek ñoo fay nekk, parce que képp koo xamante ne jaar nga ci rubrique décomplexé, tey bëgg nañ la boole ak ñoom, muy artisan yi doon defar ay serpillière, doon defar ay rasoir, ay broche ak yooyu yëpp, dinañ leen fa yóbbu ñu présenter ñoom ñëpp li ñuy def, ñu jaay, jël def ci seen bopp. Parce que tey ji nekk na loo xamante ni ci développement dëkk bi la ñu nekk, waaye li ñuy defar, yow gis nga ni dafa rafet te dafa raffiné aussi.
Rafet na, raffiné na. War nañ ko sax mën a utiliser ci suñu ay bureau, ci suñu ay ministère, ngir jàppale ñi nga xamante ni, Oustaz Papane, dañuy dund ak laago.
Mi ngi noonu, xam ni borom bi subhanahu wa taala, yàlla moo bind jaam ñi, moom leen, kenn ku ci nekk mu gën laa jege sa buumu xol, moom borom bi subhanahu wa taala. Waaye itam kenn la yàlla li mu namm ci ay jaamam. Waaw, yàlla li mu namm ci ay jaamam, ajaratu coro, ñii dañu wér, ñii wéradi, ñii am, ñii amuñu, ñii am na ñoo xam bañ juddoo ba léegi ñu ngi ci feebar. Am na ñoo xam ne bañ juddoo ba léegi ñu ngi ci problème. Am na ñoo xam ne bañ juddoo ba léegi ñu ngi ci bànneex. Am na ñoo xam ne bañ juddoo ba léegi yàlla ngi leen di teral. Kon yàlla moo bind jaam ñi, moom leen, gën leen a xam seen bopp. Waaye ki ñoom ñëpp di njabootu yàlla. Alxalqu kulluhum ayaalullahi. Rasulaay nee na mbindeef yëpp njabootu yàlla lañu. Te ki ci yàlla gën a bëgg nag mooy ki amal nit ñi njëriñ. Waaw, mooy ki amal nit ñi njëriñ. Kon ñoom itam ak ñi leen di taxawu, ñaanal leen yàlla yàlla ko leen dëgëral. Ndax xale boo xam ne mënul wax, mënul dégg. Waaw, mënul wax, mënul dégg. Ngay fexe ba muy liggéey liggéey boobam dana jar jëriñ aw askan. Ñooñu ñi am taxawaay boobu, ñoom itam kenn amul seen fay. Mais di gërëm bu baax a baax ajaratu ñaatam ba moom itam coono yi muy jànkonteel di wër ñooñu. Waaw, di wër ñooñu, ndax émission bi kat wax dëgg yàlla émission la boo xam ne émission bu riche bu rëy la. Yal na ko ci yàlla gën a jàppale. Ci dara am na ko xam ne nga xaar yàlla sii di jaaral tudd. École football la yor. Bëgg naa nga jëli ko wax ko, nga wax jaar-jaaram.
Dëgg la.
Ndax moom itam noonu la ko yàlla bindee.
Modèle la.
Mais ñeewul ñi am ñi am tànk ak ami loxo.
Dëgg la.
Waaw, xel mi ko yàlla jox ma nga cay def lu am solo di ci dimbali jeunesse su xaar yàlla bi. Di jël ay gone di leen yóbbu bitim réew.
Dëgg la.
Moom itam bëgg naa nga dem seetal ma ko Sidi Diarra sama xarit boobu la.
Incha allah dinaa fa dem. Di sant bu baax tonton Ibrahima Ndiaye, sonn na trop, moom moo nekk centre bu Colomba. Jëloon nañ ko suñu émission yële paasu, waaye nee na à chaque fois bu ñu ko defee nit yi dañuy ñëw di indi seen ay doom. Xale yi bu ñu ñëwee duñu fay dara, dañuy ñëw ñu jàngal leen mosaïque, jàngal leen yëpp. Ñu ñëw, am na ñoo xamante ne dara jotu leen, dañu vacances yi dañuy ñëw jàng si. Donc mu nekk métier boo xamante ne dañuy sant bu baax projet handicap bu Sonatel bi nga xamante ne ñoom la ñu àndaloon. Incha allah ci bés yi di ñëw dinañ def foire bi, dinañ leen wanale ak ñoom, te dinañ dem seeti ñeneen ñoo xam dañuy dund ak laago. Waaye ba tey signes yi, maanaam loolu daal na loolu la ñu ñëpp di déplorer, parce que ki mënul dégg, mënul wax, boo deful ay signes di présenter te yeewu leen tey du xam looy wax. Donc ñooñu aussi, loolu aussi ci télévision yi à chaque fois boo demee ci ñoom loolu la ñuy njëkk a déplorer. Da commencé woon nañ ko fi ak télévision nationale, mais actuellement arrêté nañ ko. Te télévision boo dem dans le monde entier actuellement am nañ koo xamante ni mooy def langage des signes, jàkkaarloog ñoom, loo wax mu traduire que de par des signes. Donc tey dañuy ñaan rek Sénégal loolu ñu bàyyi ci xel.
Yal na yàlla may télévision yëpp condition yu war a mën a tax ñiy dund ak laago ak ñëpp mën a gis seen bopp ci li nga xamante ne moom la ñuy liggéey. Jërëjëf ñaatam décomplexé, comme ça yoo ñëwee ci Yeewu Leen, lu am solo ngay waxtaanee. Comme je le dis tout le temps, dañu bokk ci société.